Mbokk yi ànd ak seen bii di Gueuweul Noble TV, yéen nga ànd ak Mass Faye Gueuweul Noble ci programme bu am solo bii muy màggalu Touba 18 safar, di bisub Seexul Xadim. Ñu nar a ñëw nag ànd ak yéen ci programme yi am solo ci bis bi nga xam te ni mooy bisub Seexul Xadim, di bis bi nga xam te ni Seexul Xadim ci la ko tubaab bi yóbboon la 5 septembre 1895, mu am fa 7 at ak 8 weer, tegul ci tegul ko tegul soxu. Tey nag di màggalu Tuuba, suba nag di màggal Touba, tey di buñ ñëwee suba la màggal Touba. Ñu nar a ànd ak yéen ci programme yoo xam te ni incha Allahu rabbi programme yi am solo ci màggalu Touba gi, nar a dem ci borom xam-xam, waaye nar leen a waneel suñu dal bi nga xam ne mooy suñu dal. Kon mbokk ñuy topp ci seen bi di Gueuweul Noble TV, wéy leen di ànd ak programme mu Gueuweul Noble TV ci màggalu Touba 18 safar. Ñu nar a ànd ak yéen ci micro trottoir, nar a ànd ak yéen wane leen murit yi, nar a ànd ak yéen ci mbégte mi nga xam ne mooy mbégteem safar, ndax bu màggal jub see rek murit yëpp ku nekk da ngay dégg Seexul Xadim, xam ne xarit bi ñu indil am na solo, muy bernde, waxtaan, ànd kafre, waaye liggéeyal Seexul Xadim bi durus xasida ak alxuraanu karim. Kon mbokk yi, wéy leen di ànd ak programme bu Gueuweul Noble TV.
Ndeysaan. Ndeysaan.